بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأوفوا بعهدي أوف بعهدكم وإياي فارهبون. وآمنوا بما أنزلت مصدقا لما معكم ولا تكونوا أول كافر به ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا وإياي فاتقون. ولا تلبسوا الحق بالباطل وتكتموا الحق وأنتم تعلمون. وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واركعوا مع الراكعين.
Yaa bani Israila, yéen doomi Yaquba alayhi salaam. Israil ab yonent la woon, mooy yonent Yàlla Yaqub. Baat bi li muy tekki mooy Abdullahi, jaamu bi Yàlla. Isra mooy tolloog Abdu, il tolloog Allah. Kon yéen doomi jaamu bi Yàlla boobu ñuy wax Yaqub, bu ko Alquran waxee fii nag, lim ci jublu mooy yahuud yi, rawatina yahuud yi nekkoon almadinatul munawwara, ñoom lay waxal fii. Waaye ñu xam ne buñ waxee baatu banu Israil, du càggee ne banu Israil yëpp ay yahuud lañ. Bari na ci sëti Yaquba alayhi salaam ñooñ bokkuñ ci yahuud yi, comme am na ay yahuud yoo xam ne it bokkuñ ci banu Israil. Bu kenn jàpp ne al yahud ak banu Israil ñaari baat yoo xam ne mutraadifataani la, maanaam ñoo bokk benn maanaa, déedéet. Kon yaa bani Israila, yéen doomi yonent Yàlla Yaqub, uzkuru, fàttaliku leen, nicmati ya, sama xéewal man Yàlla, allati, xéewal ga nga xam ne an'amtu, xéewaloon naa ko, alaykum, ci yéen. Yàlla da leen di fàttali xéewal yu yàgg yu rëy yum defaloon seeni maam maamaat, la mu defaloon seeni maam, te ñoom ba léegi ñi ngi koy jàng di ko ndamoo, di ko puukarewoo ci kaw ñeneen ñi. Mel na ni seenu xéewal la, ñoom lañ ko defal. Moo tax mooy leen fàttaliku leen xéewal gi ma leen xéewal. Wa awfu, matal leen, bi ahdi, sama kóllëre la ngeen kóllëre wante woon ak man ci bu ma yónnee Muhammad, ngeen gëm ko, topp ko, gannaaw bi ngeen ko jàngee ci Tawret. Matal leen kóllëre ga. Uufi, danaa matal, bi ahdikum, seen kóllëre. Sama kóllëre man mooy bindal leen tiyaaba, bu ëllëgee ma boole leen ci way texe yi ca aljanna, danaa ko matal. Wa iyaaye, te man dong man Yàlla, farhabuni, na ngeen ma ragal. Bu leen ragal keneen ku dul man, bu leen ragal laneen lu dul man. Kon fàttaliku leen xéewal gu réy ga nga xam ne moom la xéewaloon seeni maam, wàccee ci yéen ay yonantu, def leen ay buur, jox leen Tawraat, ngeen jàng ko, xam melokaanu Muhammad mii ba mi ngi nii feeñ na. Xam ngeen ne kii ngeen jàngoon moom lañ leen waxoon. Kóllëre ga mooy gëm ko, topp ko, matal leen. Uufi, ma matal, bi ahdikum, sama kóllëre. Waaye wa iyaaya, man dong nag, farhabuni, na ngeen ma ragal. Kenn wërta ragal ku dul Yàlla. Moo tax Alquran di ko tere: fala taxaafuhum, bu leen ragal noonu ya ak lu ñu amam doole, wa xaafuuni, ragal leen ma man Yàlla. Fala taxshawhum waxshawni. Wa iyaaya fattaquun wa iyaaya farhabuun. Wallahu axaqu an taxshawhu. Bëri na ci Alquran. Wa aminu, gëm leen, bi ma, ci Alquran ji nga xam ne anzaltu, wàcce naa ko, musaddiqan, muy aji dëggal, lima, ñeel Tawraat boobu nga xam ne maakum, mi ngi ànd ak yéen. Gëm leen Alquran ji ma wàcc ci Muhammad mu jàng ngeen dégg. Alquran ji nga xam ne li ci nekk moo dëggal la ngeen jàngoon ci Tawraat.
Bu leen ko weddi mukk. Wala takunu, bu leen nekk awwala kaafirin di njëlbeenu aji weddi bihi, bu leen ko njëkk weddi. Ndax ku njëkk def lu bon, ku la roy ba àddunay tukki da ngay am ci bàkkaaram te doo wàññi ci bàkkaaru kii di la roy dara. Nit nga xamee ne ku def lu baax it, ku la ca roy ba àddunay tukki nga am ca tiyaabaam te doo wàññi ca tiyaabaam dara. Kon wala takunu, bu leen nekk yéen yahuud yi, yéen doomi Israil, awwala kaafirin di njëlbeenu aji weddi bihi ci Muhammad mi, ci alquran ji, bu leen ko njëkk weddi ci ñooñ téere yi. Ndax yonent bi ñam bawoon màkk ñooñu wedd nañ ko, waaye ay ñu kenn mësta wàccee ci ñoom téere, ñu mësta jàng la fa bàyyi. Ahlul kitaab yi nag nga xam ne ñoom jàngoon nañ melokaanu Muhammad ca seeni téere, yahud yaa ngi ni buñ ko weddee rek ñoom ñooy ahlul kitaab ñi ko njëkk weddi. Moo tax mu ne wala takunu awwala kaafirin bi. Wala tashtaru, bu leen jëndee bi aayaat yi samay aaya man Yàlla sama na njëkk xalilan gu néew. Aaya yi ma wàcce woon ci Muusa ngeen jàng ko ci Tawraat xam ko. Koom-koomu àdduna, bëgg daraja, bëgg nguur, intérêt àdduna bu mu tax ngeen weddi ko. Loolu bu ngeen ko defee mel na ni jël ngeen samay aaya jëndee ko samanan xalila, muy njëggu néew àdduna kese. Te aaya yi bu ngeen ko toppoon moo leen di may texe fii ci àdduna, may leen texe bu ëllëgee yowmal xiyaam. Wala talbisu, bu leen lëntal, bu leen jaxase alxaq dëgg bil baatili ci ak neen. Dëgg gi Yàlla wàcc mooy Tawraat. Bu leen ko jaxase ak neen mooy bu leen ko taxrif, bu leen ko jengal, dugal ca seen waxi bopp, dindi ca lu leen neexul, bu leen ca soppi dara. Wala talbisul xaq bil baatili, jàng ngeen dëgg, xam ngeen ko, topp leen ko. Wa taktumu, ngeen di nëbbu alxaq, bu leen nëbbu dëgg. Wa antum tambir moom yéen taalamuuna, da ngeen xam ne lii ngeen di nëbbu mooy dëgg, lii ngeen di bañ a gëm mooy dëgg, moom ngeen war a gëm, moom ngeen war a toppi. Bu leen weddi, bu leen jaxase dëgg ak neen, di nëbbu dëgg te yéen a ko tay, yéen a ko gën a xam. Waay waay, wa aqimu, dem leen ngeen taxawali asalaata julli, wa Aatu, joxe leen azakata azaka, warka'u, julli leen maa raakiina, ànd ak way julli yi. Dem leen ngeen topp yonent Yàlla Muhammad, ànd ak jullit ñi di taxawal julli, di joxe azaka, ponk lislaam yi. Warka'u, julli leen, rukoo leen maa raakiina, ànd ak way rukoo yi. Ci waxu arab dañuy fekk mbir ñu seet ponk yi ca ëpp solo rek, jël benn ponk tuddee ko mbir ma yépp. Moo tax lu bari ci luxatu sharia ñuy wax as sajdatu sujood jublu ca julli, wala ar rukoo jublu ca julli, wala alqiyaam jublu ca julli, te yooyu bu ci ne ab ponk la ci biir julli gi. Warka'u ma'a raaki'in, julli leen ànd ak way julli yi, maanaam dee leen julli ci mbooloo, bu leen julli kenn lu dul ngànt moo leen dab. Waaye wa aqimu, taxawal leen asalaata, Yàlla moo na di wax julli leen, waaye waxoon nañ ko taxawal leen julli mooy na ngeen ko waajal, di ko def ci waxtoom, di matal ay chartam, di matal ay farataam, ay sunnaam, ay mandubaatam, di ca góorgóorlu. Gis nga alquran day lënkale lu bari iqaamu salaat ak itaawu zakat. Na ngeen taxawal julli, loolu diggante jàmbeek boroomam la, maanaam seen diggante Yàlla na jag. Wa Aatu zakat, diggante jaam bi ak moroomu jaamam la, seen diggante yéeni neen na jag. Julli dëgg mooy koy defar diggante mag boroomam, defar diggante mag nit ñi. Wa aqimu salaata wa Aatu zakat warka'u ma'a raaki'in. Lenn ci yahuud yi nag, rawat na seeni boroom xam-xam, ñoom jàng nañ Tawraat, xam nañ li ci nekk. Am na ñoo xam ne ñoom bi yontu ñëwee biñ ko gisee xam ko dañ koo gëm. Ñoom Sayyiduna Abdullah Ibnu Salaam radiyallahu anhu wax nañ ne ba mu gëmee daf ne yonentu sama mbokki yahud yi day xam naa leen, buñ xamee ne gëm naa la lu ma leen wax ñu weddi ko, waaye fee xamuñ ko, boo leen laajee danañ la wax man maay kan. Yonentu sallallahu alayhi wasallam woo yahud yi ñu ñëw, muy leen waaw Abdullah Ibnu Salaam moom mooy kan ci yéen, lu ngeen xam ci moom? Ñu ne ko kooku day mooy suñu sang, di doomu suñu sang, baayam moo doonoon suñu sang yi baay, moom mooy suñu sang, mooy ki gën ci ñun, baayam moo gënoon ci suñuy baay, moo ñu ëpp xam-xam, baayam a ëppoon xam-xam suñuy baay. Yonent ne Abdullah ibn Salaam loo wax? Mu ne ko maa ngi seede ne yow yaay ndawul Yàlla yim yónni, yow lañ jàngoon ca Tawraat say melokaan, Yahud yi ne ah Muhammad kii daal mooy kii yées, charruna wabnu charrina, mooy ki gën a bon ci nun, bàyyi ma fi gënoon a bon. Subhanallah. Ànd ak loolu yëpp nag yahud yooyu di weddi am na ci ñoo xam ne maanaam yahud yi dañoo def ñaari xaaj, ñenn ñi dañoo def ñetti xaaj. Ñenn ñi dañoo ñëw ànd ak jullit ñi dugg ci lislaam gëm Sayyidina Muhammad, ñoom Sayyidina Abdullah Ibnu Salaam. Ñenn ña des ca seenu kéeféer noonu lislaam di ko xeex. Ñenn ña doon ay munafiquun, buñ dajeeg jullit ñi di wax lu baax, buñ leen wanee gannaaw wax lu bon. Ñoom ñooñu nga xam nag ne ñoo daan dajeeg seen mbokki yuñ bokkal ci askan teñ dugg ci lislaam, naan leen seen Muhammad mi topp leen ko ndax li mu indi mooy dëgg. Yàlla wax ak ñoom ne leen waaw, ata'muruna, ndax da ngeen di digal annaasa nit ñi bil birri ci ak mbaax. Al birru kalimatun jaamiatun li anwaa'il xuyuur. Birru mooy lépp lu baax rek. Ndax da ngeen di digal nit ñi lu baax, te baax ba baax jeex nag la ca gën mooy gëm Yàlla topp ko. Da ngeen di digal nit ñi nañ gëm Yàlla topp Muhammad mi, watan saw na ngeen di fàtte anfusakum seen bopp, te yéen du ngeen gëm du ngeen topp. Wa antum te yéen tatlu na yéenay jàngal kitaaba téere bi, gis fa melokaanu Muhammad. Afala taxqiluun, xanaa du ngeen xelu? Ma ndax da ngeen a bëgg a mel ni làmp bi sondeel bi di lakk boppam tey leeralal nit ñi? Mooy yéen ñi digle lu baax te jëfewu leen ko. Abul Atahiya ne woon na wasafta tuqaa xatta ka annaka du tuqaa wa riixul qataaya min siyaabika tastau. Yaa ngi melal ragal Yàlla, foo toll naan ragal Yàlla, ragal Yàlla, woote jëmee ci ragal Yàlla ba mel ni yow da ngaa am taqwa, te xeetu bakkaar yi, xeetu ñaawteef yaa ngi jolli bàyyi ko ci say yére. Beneen shaacir ne wa gayru taqiyin ya'muru nnaasa bittuqaa tabibun yudaawi nnaasa wa huwa alilu. Ku ragalul Yàlla mooy digle ragal Yàlla, mel ni docteur bi faj nit ñi te fekk moom aji ragg la, ku feebar la, ku mat a faj la. Kon daal sa dëgg-dëgg, ibda bi nafsika fanhaha an ghayyiha. Yow miy digle lu baax, yow miy tere lu bon, yow miy woote jëmee ci Yàlla, tàmbaleel ci sa bopp, tereel sa bakkan bi bewteeg réer gi mu nekkee. Fa ida ntahat anhu fa anta xakimu, fa hunaaka yuqbalu in waasta wa yuqtada bi ra'yi minka wa yanfau taalimu. Alquran nañu atamuruna naasa bil birr, ndax da ngeen di digal nit ñi lu baax, wa tansawna anfusakum, di fàtt seen bopp, wa antum te mbir moom yéen tatluuna da ngeen jàng alkitaaba téere bii di Tawraat. Afala taxqiluun, xanaa du ngeen am xel? Wastainu, dimbandiku leen, bi sabri ci muñ, wasalaati ak julli. Yàlla nee na yoonu njub waa ngi nii, yoonu dëgg ngi nii, jaar leen ci, waaye yoon wu metti la, yoon wu jafe la. Maa ngi sàkku rek ngeen dimbandikoo ñaar, istainu wastainu, dimbandikoo leen, sàkku leen ndimbal seen mbiri àdduna yépp nag, na ngeen dimbandikoo bi sabri ci muñ. Àdduna coono bu ne rek muñal, naqar wu ne muñal. Wolof nee na ku muñ muuñ, ku muñ muuñ. Wasalaati, na ngeen di dimbandikoo julli. Sax na ne yonente bi sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam daana dimbandikoo julli mi nga xam ne mooy kenul diine. Daana liggéey ba sonn ne Bilaal noppal ñu ci julli, maanaam noddal ñu, arixna biha ya Bilaal. Bilaal noddu mu jóg julli. Julli mooy féexal xolam, moo koy dalal, moo koy noppal. Moo tax julli dëgg-dëgg, julli day dalal am xelam, di dalal ab xolam, di ko noppal ci coono yeeg jafe-jafe yeeg xalaat yu bari yi. Ana gën julli? Julli ki ragal Yàlla, ki teewlu, ki am yëg-yëg ci julli. Waaye julli ki sëgg ka sigg rek naa julli te génn ca. Ah, wa innaha, naka julli la kabiratun, lu diis, lu diis la. Balaa ñu yegg foofu, wastainu bi sabri wa salaat, na ngeen dimbali koo muñ tey dimbali koo julli.
Boroom xam-xami lislaam yi dégg sharia day seen àdduna yépp dañ daan dimbali ko muñ, waaye di dimbali ko julli. Gis nga Sëriñ Tuuba radiyallahu anhu bi muy am lanteeg tubaab yi ci taxawaay ya gën a jafe gën a tiis, la muy def mooy kàbbaar julli. Kon ma ngay dimbali ko julli ca kanam noonu Yàlla yu am doole yooyu. Moo waral julli gam julli woon ca Ndar ca kanam tubaab yu kàccoor yu rëy yu bew yi nga xam ne seen yitte yëpp mooy nañ ko faagaagal. Mu ne wa innaha naka moom julli la kabiratun lu diis la, illa ala alxaashiin, ndare ci way toroxlu yi ñi am ragal Yàlla ci seenu julli, ñooñu moom julli moo leen di noppal, mooy dalal seen xol. Waaye koo xam ne sab xol dafa tilim, sab xol dafa dee, dafa wow, kooku julli day métti ci yow. Am na ci nit ñi wallahi ñoo xam ne danañu xëy gontu digg bëccëg naaj wu tàng ci po moo xam ne day métti lool, ñu mën caa paase waxtu yu yàgg di bëre, ñaqatoy xepp, di daanoo ko jóg, di xalangu ci suuf, di football, di daw, di weqante waxtu yu yàgg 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 yàgg, ànd ak boo leen bëggoon a julliloo ñeenti rakk, loola day métti, day diis ci ñoom. Ña ngay faat seen waxtu ci am pox mu métti coona, ñaqatoy xepp, waaye jóg julli ngir Yàlla, loolu day tiis na, jafe na ci seen bakkan. Jullit bu yegg foofu nag war ngaa seetawaat sa xol bu baax a baax, fas yéene xëccaat ko, dundal ko. Kon jullee ngi noonu lu diis la, rawat na salaatul isha ak salaatul subhi, ñaari julli yooyu nga xam ne mooy julli yi gën a diis ci munaafiquuna yi, ni ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxee. Munaafiquuna yi alquran wax na ci seen melokaan, wala yatuuna salaata illa wahum kusaala, duñ julli ji lu dul dañuy ànd ak tayal lool, julli daal day métti ci ñoom rek. Ñenn ñi dañuy gaaw rek naa julli te génn ci gaaw këpp këppal, sëgg ak siggi rek jóg toog, asalaamaaleykum jeex na. Waaye yëguñ ne julli buum la gu lay jokkale, guy yeew sa xol ci borom bi subhaanahu wa taala, nga war a teewlu màggu Yàlla, mu doon lu rëy luy dundal sa roox, te rooxu gi dafa aajoo dund ni jëmm ji dundee. Ñi ragal Yàlla nag mu ne alladina mooy ñi nga xam ne yadunnuuna danañ njortu, danañ gëm-gëm gu dëggu, gëm gu àndul ak benn sikk sàkk. Alquran bu waxee zannu ci barab yu mel ni yaqin la ci jublu. Danañ am ak wóolu annahum naka ñoom mulaaqu rabbihim, way dajeeg Yàlla seen boroom lañ. Danañ dajeeg Yàlla, dana leen dekkal, dana leen xisaab seen jëf. Wa annahum naka ñoom raaji'uuna, way dellu lañ ilayhi jëm ci Yàlla. Yaa bani Israil, ay yéen doomi Yaxquub, ay yéen doomi Yaxquub alayhi salaam, yéen doomi Israil. Israil wax nañ ko mooy jaamub Yàlla ba Yaxquuba. Udkuru, fàttaliku leen, nicmati ya sama xéewal, allati xéewal gi nga xam ne an'amtu xéewal naa ko alaykum ci yéen, wa anni ak naka man faddaltukum maa leen gënal xalal aalamiina ci kaw mbindeef yi. Yàlla bi mu yónnee yonentu Yàlla Muusa ak mbokkam ma Haaruna alayhim assalaam, booba diine jim gërëm ci kaw suuf mooy yahudiya. Moo tax ñi leen gëmoon topp leen, muy Muusa ak aw nitam ña ko gëmoon, ñooñu ñoo doon ñi gën ci kaw suuf, ñoo gënoon ci mboolem mbindeef yi seen jamono. Niki nga xamee ne bi nasraaniya feeñee di diine ji Yàlla gërëm, yonent Yàlla Isa ak ñi ko gëm ñoo doon ñi gën ci kaw suuf, ba yonent Yàlla Muhammad feeñ, ay saxaabaam doon ñi gën ci kaw suuf ba ilaa yawmi diin. Nag comme diine du ñëwaat, diine du ñëwaat, diine ji mooy continuer ba bés penc. Ñi gën ci kaw suuf mooy ñi gëm lislaam te jaar ci yoon wi Yàlla gërëm. Am na ñu seen dégg réer, ñu juum, yaakaar ne banu Israël ñooy shaabullahi al Muxtaar, ñooy peuple bi Yàlla tànn, comme ñoom yahud yi niñ ko gëmee, di wax ne nahnu abnaullahi wa ahibaau, ñun ñooy doomi Yàlla, ñun ñooy soppe Yàlla. Yahud yi ñoom yaakaar nañ ne ku bokkul ci ñoom rek, fu ñu la fekk ci àdduna doo dara, ku xeebu nga seen kanam, seenub jaam nga. Ñoom daal ñooy doomi Yàlla, ñooy soppe Yàlla, ñoom la Yàlla tànn. Am na ci borom pas-pas yu yàqu yi ñuy wax lu mel noonu, di ko dëgëralee aaya bi ak yu ni mel, wa anni faddaltukum ala alaalamin. Waaye xanaa amoo xel? Xanaa gisoo ne xéewal yi Yàlla di wax banu Israël ak yim leen defal yépp, Du ñoom ñii muy waxal, waaye seeni maamaati maamaat yu yàgg, ay at yu baree bari dox seen digg ñoom la ko defaloon. Musiba ak njombe ya seen maam yi defoon, alxuraan di leen weer di ko feeñalit, bañ leen di masku, di leen def ay goloog, ba ñuy mooy Yàlla di féttéerloog, yooyu yëpp du ñoom ñii muy waxal. Ay fi'lul maadi lay jëfandikoo, lu seeni maam defoon la. Waaw, wa anni faddaltukum ji, lu tax nga bëgg koo moomale yahudi yi, ne yahudi ñoom ñoo gën ci kaw, ñoo gën ci kaw suuf, ñoo gën yeneen mbindeef yi? Déedéet, dégg wu wér mooy yahud yi nga xam ne ñoo gëmoon Musaa ànd ak moom booba diine yahudi ya walaabal ci kaw suuf, ñoom ñoo gënoon ca mbindeef yi seen jamono. Yàlla teral na leen, jox leen ay yonantu, bokk bu yónni ci ñoom ay yonantu yu bari, def leen ay buur, may leen ay may, feeñal ci ñoom ay kéemtaan yu bari. Fàttaliku leen loolu, wattaqu, te ngeen ragal yow man bés boo xam ne buñ fa demee laa tajzi du fay nafsun ab bakkan an nafsin wulis beneen bakkan shay'an dara. Ragal leen bés penc, muy bés booba nga xam ne Yàlla rek moo fay fay, Yàlla rek mooy fay. Moo tax sa jëf yi ngay jëf Yàlla na la Yàlla nangul. Ku jëf ñaanal ko, Yàlla na ko Yàlla nangul. Yàlla rek kay nangu jëf, bu fay jotee moom rek kay fay. Bés penc moom rek moo fay jariñ. Yawma la tamliku nafsun li nafsin shay'a, bakkan du fa jariñ beneen bakkan dara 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 dara. La tajzi nafsun an nafsin shay'a. Wala yuqbalu deful nangu min haa ci benn bakkan shafaatan, shafaatun tinu am rammu, duñ ko nangul benn bakkan bu dul jullit. Shafaa moom muy ramm lu sax la ci alquran ak sunna, waaye kan la ñuy ramm? Ko gëm Yàlla, ab jullit. Ci ndigalul Yàlla it lañ koy rammee. Man dha alladi yashfau indahu illa bi idnih wala yashfauna illa liman irtada. Ku Yàlla gërëm mooy kan? Mooy ab jullit. Ndax Yàlla laa yarda li ibadihi al kufr, du gërëm mukk ak kufru ñel ay jaamam. Kon shafaa kenn lañ koy def yowmal xiyaam, mooy jullit ku gëm Yàlla. Wa yashfau al axyaara min baadi nabi fi muminin muwaxidin muazzabi. Jullit boo xam ne ku daan wéetal Yàlla la, waaye ay bàkkaaram bari na ba yeyoon a mbugal ca safara, ci mbaaxug Yàlla, Yàlla mën naa joxe ndigal ñu ràmm ko, du xam lu safara di saf, ñu yóbbu ko aljana. Am na koo xam ne dugg na safara ba commencé yëg mbugal ma ab diir, ñu door ko ràmm génnee yóbbu aljana. Am na ku nekk ca biir aljana, ñu ràmm ko, yokk ay maqaamam, ay xéwlam ca biir aljana, ay darajaat yu wuute la. Wala yuqbal deful nangu min haa ca benn bakkan shafaatun tinu, wala yuqasu deful jël min haa ci benn bakkan adlun ak njot. Amul bakkan bu ñuy laaj joxel nangam, rishwa amu fa. Rishwa saay-saay yee koy def fii ci àdduna, waaye bu yowmal xayaamee kenn du joxe dara ngir ñu yóbbu la ci place boo yeyoowut. Wala yuqasu deful jël min haa ci benn bakkan adlun ak njot. Kon adlu bul ko firee maandu fii, bari na ci alquran. Wa in taadil kulla adlin, ndem da nga jot kulla adlin géppuk njot, waaye bul ko firee mukk maandu di juum. Wala hum déet ñoom yunsaruuna di dimbaleef leen. Wa ma li zalimina min ansaar. Ñi nga xam ne ñooy tooñ seen bopp di tooñ seen boroom ci bokkaale ba dee ca, ñooñu yowmal xiyaama amuñu ku leen fay dimbale. Wa fàttaliku leen yéen banu Israil, id ba nga xamee ne najjaynaakum musal nañ leen ñun Yàlla, min aali Firawna ci ñoñ Firawna. Wa fàttaliku leen yéen banu Israil, id ba nga xamee ne najjaynaakum musal nañ leen, musal nañ seeni maam, seeni maamaat ña doon dund ca jamonoy kàccoor ba Firawna. Man Yàlla ma musal leen min aali Firawna ci ñoñ Firawna. Aal maanaam ahlu la yor, ahlu lañ woyafal, haa gi ñu soppi ko hamza, woyafal ko muy aal. Moo tax baatu aal boo ko bëggoon a tasxiir tuutal danga koy dellu ca cosaanam muy uhaylun. Aalu nag bu ko arab waxee aalu diw day fekk diw mooma di kilifa gu mag, doonte ab yéeféer la, doonte kàccoor la, waaye na doon kilifa rek. Aalu nabi sallallahu alayhi wa sallam wala aalu Firawna Waaye kenn du fekk nit ku xeebu ku suufee nga naan aalu fulaan, te fulaan mi tekkiwul dara. Firawna mooy buuru Misra. Réew yi ñoo daan doxee noonu, réew mu ne seen buur ak nañ koy wooyee. Xam nga suñu réew mi rek Sénégal, suñ njiitu réew jamono jone dañ koy tuddee rais, président, njiitu réew. Yeneen réew ci àdduna am na ñoo xam ne seeni njiitu réew ba léegi ay malik wala amir lañ koy tuddee. Ca cosaan nag Misra buur buñ mas a am rek moom lañ daan woowee Firawna. Firawna kon ay Firawna mboolem ko fal woon Misra rek Firawna lañ ko daan wooyee. Moo tax baat bi dañ koy jamu di wax faraina. Al farainatu mooy jamu Firawna ya. Nit nga xamee ne Ruum seen buur lañ daan wooyee Qaysar, moom it dañ koy jamu Qayaasira. Naka noonu buuru Yaman lañ daan wooye Tubba, di ko jamu Tababia. Buuru Faris Kisra, jamu bi di Akasira. Am na ñooñ seen buur Munzir lañ ko daan wooye, di ko jamu Manazira. Firawna Faraina, Kisra Akasira, Qaysar Qayaasira, Tubba Tababia, Munzir Manazira. Firawna nag baat bi mi ngi bàyyi ko ci bu ñu waxee tafaraana mooy rëy rëylu na. Baat bi rek day tegtale ak rëy rëylu aku kàccoore. Tafaraana yatafaraanu mutafarainun, fi lañ jëlee baatu Firawna. Bañ leen musalee min aali Firawna ci ñoñ Firawna, Firawna ak ay nitam. Yasumunakum ñu leen daa togg di leen mosal suu al azaabi bonu mbugal ma. Dañ leen daan togg mbugal mu bon mu ñaaw. Naka yusabbixuuna dañuy rendi abnaakum seen doom yu góor, wa yastaxyuuna ñuy sàkkoo dundal nisaakum seeni doom yu jigéen. Wa fi dhalikum te nekk na ci loolu seen balaawun nattu azimun gu màgg min rabbikum tukkee ci seen boroom Yàlla. Kon ba tey mi ngi wax ak banu Israil xéwal yoo xam ne seeni maam la ko defaloon, ndax an nicmatu ala al aba nicmatun ala al abnaa. Di leen wax ne fàttaliku leen bañ leen musalee ci Firawna ak waa këram, gannaaw boo xamee ne Firawna géwént na géwént gu ko tiital, ay njabarkatam firil ko ne ko ki lay folli, ki sabab sa jeexu nguur mooy juddu ci banu Israil. Firawna joxe ndigal ne kon ku juddooti ci banu Israil tey góor nañ ko rey, ku ca juddu tey jigéen nag ñu bàyyi ko mu dund. Moo tax wut ay raykat yoo xam ne ñoom loolu rek seen liggéey. Jigéen ju toll diggante ña ngi koy bàyyi xel di ko tëru, saa buñ yëgee ne am na doom ñu dem rendi doom ja bu dee góor. Waaye loola jariñul dara Firawna, taxul ba dogalub Yàlla ñëwee ka war a folli nguuram bam juddoo sax day kër Firawna la yaroo, màggee fa ba xëy dib yonantu, ci sababam la nguuru Firawna jeexee. Moo tax yooyu amul njariñ. Lii xew ci réew mi fan yi ngay dégg ñu naan ña ngay jàpp ay xale yu ndaw ndeysaan di leen faat. Ñu bari jàpp na ay njabarkat ñoo koy defloo way politique yi ngir bëgg a falu, bëgg nguur. Loolu mooy ak réere Yàlla, mooy xol boo xam ne seytaane nga boof ca biir, mu xat na tuur deret, jël bakkanu doomu jàmbur ngir bëgg a falu. Àdduna ak li ci biiram lu ko fi jar amul, te mënta fal kenn nit nag. Ku Yàlla nammul ci yow ak nguur, kenn mënul laa jox nguur. Du benn njabarkat nag lu mu la mën di wax waxul dëgg. Ku Yàlla nar a jox nguur it jërul mooy Yàlla, jërul dem ci njabarkat, waxuma la ak di rey nit. Kon Firawna ak aw nitam yasumunakum ñoo leen daa mosal di leen togg su al azab, mbugal mu bon. Mbugal ma nu demee woon mu leeral: yuzabbixuuna dañuy rendi abnaakum seen doom yu góor, wa yastaxyuuna di sàkkoo dundal nisaakum seen doom yu jigéen. Wa fi dalikum te nekk na ci loolu seen balaawun ak nattu azimun gu màgg min rabbikum tukkee ci seen borom. Wa fàttaliku leen ba tey if ba nga xamee ne faraq naa tàqale nañ bikum ak yéen albaxra géej ga. Fàttaliku leen yéen banu Israël keroog ba leen di Musaa di yóbbu, Firawna ak gàngoor ga di leen dàq.
Ngeen ñëw ba ca géej ga mënatu leen a jàll, naan Muusa inna la mudrakun, Firawna nga na leen di ñëw ak mbooloo ma, ñun dañ ñu jàpp, danañ ñu jot. Muusa ne leen kalla mokk, inna ma'i rabbi, maa ngi ànd ak Yàlla sama borom, maa ngi ànd ak Yàlla sama borom, sa yahdiini, du ma seetaan mukk, dana ma wan yoon. Yàlla wax yu Muusa ne ko dóoral sa yet wi ci géej gi. Muusa dóor, géej ga xar def ñaari wàlla, aw yoon wu rëy ca diggante ba, mook aw nitam ñu jaar ci. Bañ demee ba ka mujjoon ci ñoom génn, nga xam ne ñoom génn nañ ba jeex, Firawna yegsi moo gàngooram, xool ne yoon waay kat comme Muusa ak nitam jaar nañ fi jaar, ñun war nañ fee mën a jaar. Bañ demee ba ñoom ñëpp nga xam ne ña jiitu ña ngay waaj a génn, waaye génn gu ñëw mujjoon ñëpp dugg nañ. Yàlla joxaat ndigal géej ga mu dellu mel na meloon, Firawna ak aw nitam daal di lab. Yàlla xalak leen, yéen banu Israël ngeen jàkkaarloo loolu yëpp gis xool xéewal googu Yàlla defaloon seeni maam. Te an ni'matu ala al aba ni'matun ala al abna, du ngeen ko fàttaliku. Ba ñu tàqalee géej ga, fa an jaynaakum, ñu musal leen, wa agraqnaa, ñu labal aala Firawna, ñoñ Firawna seen noon ya, wa antum, te mbir moom yéen, tanduruuna, yéen a ngi xool. Ginnaaw bi Yàlla labalee Firawna, xalak ko, musal banu Israil, Yàlla dafa jox ndigal Muusa ne ko da ngay wéet xalwa di xalaat Yàlla sa borom 40 fan, laabal sab xol, laabal sa roox ci lépp loo xam ne àdduna la, sa xol mën a dégg ko Tawraat, ma jox la téere bii di Tawraat. La Alxuraan di wax wa fàttaliku leen is ba nga xamee ne waaxat naa dëxalante nañoo ak Muusa arbaina laylatan, 40 guddi. Muusa dem déyaale jeeg Yàlla boroomam, bàyyi fa Haaruna ak nit ña. Waaye naka ñu dem rek, Muusa Saamiri defar aw yëkkam, seytaane Yàlla jay ko, seytaane dugg ko ba yëkk wa di naññ mel ni nag wuy dund. Muy leen haada ilahukum wa ilahu Muusa. Muusa kat Yàlla lay seete, waaye Yàllaa ngi nii fa na seeda koo fàtte, di ko jaamu, di ko jaamuloo nit ña, mbooloo ma it di jaamu nag wa. Haaruna aaye leen, waar leen, ñu lank féeteerlu ko, ne ko lan nabraxa alayhi aakifiina xatta yarjia ilayna Muusa. Feeg Muusa ñëwul, ñun nag wi la ñuy jaamu, moom lañ gëm. Ba Muusa ñëwee fekk aw nitam sànku, réer, weddi Yàlla, di jaamu aw nag, mu mer leen lool ba xaw leen a ba xaw a fitnaal Haaruna mbokkam ma. Moo tax Yàlla ne leen bañ dëxalanteeg Muusa arbaina layla, 40 guddi, summa taxastum, topp ngeen jàpp al ajla, yëkk wa, min baadihi, gannaaw Muusa, wa antum, te mbir moom yéen, zaalimuuna, way tooñ ngeen, way tooñ ngeen. Waaye ci mbaaxu Yàlla, summa afaw naa, topp jéggal nañu, ankum, walis leen, min baadi dalika, gannaaw loolu, laallakum, ndax le yéen, tashkurun, da ngeen sant. Ba ñu tuubee, Yàlla nangu seen tuub, jéggal leen, wàccel leen téere bii di Tawraat, jox ko seen yonantu Muusa. Mu ne wa fàttaliku leen is ba nga xamee ne aatay naa, dikkee nañ Muusa alkitaaba, téere ba, bañ joxee Muusa téere ba di Tawraat, wal furqaana, ak tàqale ga. Alfurqaan mooy tàqale dëgg ak lu dul dëgg. Tawraat la woon ca jamonoom, injiil la woon ca jamonoom, léegi alquran la ba ilaa yawmi diin, mooy alfurqaan. Laallakum, xëy na yéen, tahtadun, da ngeen gindeeku. Wa fàttaliku leen is ba nga xamee ne qaala Muusa li qawmihi, Muusa wax na aw nitam ne leen yaa qawmi, yéen samaw nit. Gis nga Muusa bi mu jógee ci deyaaleeg Yàlla 40 fan yi, ñëw fekk aw nitam di jaamu xërëm, taxul mu daw masuuliya ak luñ bon bon ak luñ mën di def rek, nangu na ne aw nitam lañ. Muy leen yaa qawmi innakum, naka yéen day, zalamtum anfusakum, tooñ ngeen seen bopp, bittiqaadikum, ci seenu jàpp, al ajla, yëkk wii di ko jaamu, def ko muy seen Yàlla. Yëkk wi Muusa Saamiri ma ko defaloon, ma ko defaroon, wax nañ ne Jibril la ko yar ba muy judd di xale bu ñu bàyyi moom kenn mu nar a sànku. Ci mbaaxu Yàlla Jibril la daan yebal, mu koy jox lu mu dundee, di dund ba xëy di mag. Waaye gis nga mu màgg di woote jëmee ci ak réer, woote jëmee ci bokkaale, ba bokk ca waaye xalu ko ya. Muusa mi yaroo kër Firawna moom màgg di yonantu. Moo tax lii mbir tey mbir daal, Yàlla na Yàlla bind dogal ca azal ne ñun ci way texe yi lañ bokk. Shaacir ba nee na idal maru lam yuxlaq saidan min al azal Faqad xaaba man rabba wa xaaba al muammalu. Nit ki bu fekkee binduñ ne ku texe la ca ësal, ku ko mën di yar, loo mën di daj ci moom perte nga, luñ mën di yaakaar ci moom yaakaar nga dana naax saay. Misaal mi mooy fa Muusa alladi rabbaahu Jibrilu kaafirun wa Muusa alladi rabbaahu Firawnu mursalu. Safaan bi mooy ki Yàlla bind ci moom texe, ku ko mën di yar ak luñ ko seetaan jub texe rek. Muusa ngi nii Firawna yar mu xëy dib yonantu, Muusa nga nele Jibril yar mu màgg dib yéefér. Muusa ne leen fa tuubu, tuub leen ilaa baari'ikum jëm ci aji bind seen. Faqtulu rey leen anfusakum seen bopp. Daalikum loolu seen xayrun moo gën lakum ñeel leen inda baari'ikum fa aji bind seen. Rey leen seen bopp mooy dañuy wax ne dañoo defoon ñaari kuréel, ñenn ña di jaamu yëkk wa, ñenn ña lànk bañ koo jaamu. Ndigal li mooy képp koo xam ne yow lànkoon nga bokkaale woo jaamu woo yëkk wi, rayal sa mbokk mi bokkoon ci ñiy jaamu yëkk wi. Daalikum loolu kat xayrul lakum moo gën ñeel leen inda baarikum fa Yàlla mi aji bind leen, ndax mooy tax mu jégal leen. Bañ ko defee fataaba Yàlla nangu tuub aleykum ci yéen. Ba ngeen ko defee fataaba nangu na ak tuub moom Yàlla aleykum ci yéen. Innahu naka Yàlla huwa moom attawaabu mooy nangu waa konub tuub, arrahim mooy borom yërmande ju yaatu ji.